Asalaamaaleykum monsieur internet Solution TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di am mbégte. Comme ni nga ko gisee nag, à chaque fois rek au cœur de l'actu dafay daal di am ab gan, dalal moom da maanaam dalal ko, waxtaan ak moom ci actualité yi nga xam ne moom mooy gën a fës. Ndiki tey nag ñu daal dalal Coumba Koki, nekk influenceuse Macky Sall, di ko jàppale waaye tamit di ko taxawu ci réseaux sociaux yi. Tey nag moom la ñu daal dalal ngir waxtaan ak moom waxtaan bu yaatu lool lool loolu. Laataa nag ñu dugg ci biir waxtaan, ma jaajëfal Coumba ci sa teewaay fii ci Solution TV, am mbégte loolu.
Waa Ndeya, du ma def lu kontaan ci di rafetlu, macha Allah, invitation bi nga xam ne invité nga ma ko tey. Maa ngi ciy kontaan lool, di nuyu ñëpp nag ñi nga xam ne ñu ngi may suivre.
Voilà, merci beaucoup, di la jaajëfal bu baax a baax a baax ci sa disponibilité. Et aussi noonu tamit la jaajëfalee les Sénégalais de la diaspora, ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew di ñu bàyyi xel, ak fii ci biir réew ak sous région bi aussi tamit, duñ leen fàtte benn yoon. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal waa régie. Ci kanam tuuti dañ ñëw ci ñoom, waaye nag laata loolu ñu dugg ci waxtaan bi. Coumba Koki, influenceuse Macky. Coumba, depuis quand nga commencé di jàppale ki nga xam ne rek moom mooy l'ancien président Macky Sall?
Waaw, man nag maa ngi commencé di jàppale président Macky Sall depuis 2017 laa commencé woon di ko jàppale. Ma gis muy liggéey liggéey bu mucc ayib ci réew mi. Ay nit ku jug commencé di ko bëgg a di ko saboter li muy liggéey. Ci laa jug nag commencé nag di ko défendre. Muy ci réseaux sociaux yi, muy ci internet yi, muy ci groupe WhatsApp yi. Ci laa commencé di ko défendre président Macky Sall. Ndax gis naa ne kët mi ngi liggéey ci réew mi lu rafet. Ku ne xam na fi mu fekk Sénégal ak fi mu indi Sénégal tey di liggéey, ñu war koo bàyyi mu liggéey. Ma gis ay nit jug taxaw di ko diaboliser ak askan bi, ci laa jug nag di ko défendre.
Ok, mais est-ce que boobu la jamono, tantôt maa ngi lay dégg nga ne ay nit ñoo du di ko diaboliser, est-ce que moom Macky nekkul ne moo diaboliser boppam ci jamono yooyu lee? Parce que gis nañ la nga xam ne xew na ci nguuram, manifestation yi nga xam ne fa mu mujjee ci ay mort, ci ay blessés et aussi arrestation yi nemmeeku woon nañ ko ci nguuram aussi. Est-ce que nekkul ne moo diaboliser boppam en quelque sorte?
Non, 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 diaboliser wul boppam, diaboliser wul boppam. Xam nga loolu yëpp après la nekk, ndax tey booy gis président Macky Sall bi ñu ko falee ci bopp réew mi ba léegi, 12 ans géré na réew mi, 7 ans déggoo fi benn débordement. Ba nu dugg 2019, bi ñu duggee 2019 ban génn ci élection yi, affaire Sweet Beauté xew fi. Loo xam ne président Macky Sall yëgul tinul.
Au début.
Ñu woolu nit, waa.
Au début.
Ñu waaw, ci débordement yooyu nga waa ñu woolu nit. Léegi moom mu taxaw mu ne xale yi génn leen nga ngeen xeex. Mais kooku wax dëgg Yàlla, débordement foofu la commencé. Mais du président Macky Sall uniquement moo jug di jàpp ay nit wala di indi débordement ci réew mi. Au contraire, seetaan bu bëri bi nga xam ne président Macky Sall doon na ko seetaan moo demoon ba yëf yi ëpp doole. Ndax booy xool tey bi affaire bi commencé, lu mu njëkk a wax, daf ne sama waa kër bu ci kenn wax, na ci ñëpp neutre. Ndax lii seen yoon nekku ci, entre citoyen ak citoyen la. Kon defe naa ne kooku indiwul débordement.
Voilà, mais aussi ñu nemmeeku, est-ce que nekkul ne Ousmane Sonko li mu wax wala discours yi mu amee, c'est parce que gis nañ ñuy liquider ay adversaires politiques? Karim Wade nemmeeku nañ ko, Khalifa Sall, moom mu jàpp ne moom mooy la troisième personne. Léegi du coup, pour éviter loolu, à ce que mu woo askan wi ñu nekk benn bouclier ci diggante moom ak Macky Sall, est-ce que nekkul ne liquidation adversaire politique moom moo ko waral?
Waa, xam nga ndeyaa, fee yi sax dañoo bokku. Yàlla dafa dogal fee yi bokkuñu. Karim Wade demande
sociale.
Demande sociale la woon. Sénégalais yépp ñoom ñoo doon campagne 2012. Président bu fu mën a nekk ci coalition Benno Bokk Yaakaar bi, ku ci falu woon tey da ngay woo Karim Wade, ndax sénégalais yi ñoom ñoo doon taxaw naan dafa sàcc seen xaalis.
Du Karim Wade kese nag, ak ñeneen ñoo xam ne dañoo mujjee rangé wu ci Macky.
Waaw, mais demande nationale la woon. Léegi nag xam nga kon cas yooyu bokkul. Kaawu Khalifa Sall aussi bokkul. Xam nga du benn. Même kaawu Ousmane Sonko tamit bokkul. Ñu waxante dëgg. Xëy na moom moo def loolu pour mën a profité ci loolu rek, gëmloo ne président Macky Sall dafa bëgg, dafa bañ opposé wala dafa bañ ku koy opposé, moo tax mu jël affaire bi dem taf ko foofu. Mais boo xoolee cas yi sax bokkuñu, du benn.
Cas yi bokkul, du benn.
Non, non, bokkuñu, du benn.
Voilà.
Kii citoyen moroom citoyen la dem joteel, ñii nag état bi leen amal problème.
Bokkul.
Voilà, mais après, mais dañoo gis ni après ñu ci tudd ay ministres yoo xam ne dañoo jege Macky Sall. Ñu ne complot la. Ñu ne lii la, maanaam dem nañ ba jëlee sax mbir mi, parce que après Adji Sarr, ay avocat yi nga xam ne ci nguur gi ñoom ñoo ko doon défendre. Dem nañ ba jël maanaam daal ñi nga xam ne ñoom ñoo fare ci état du Sénégal di leen nekk seen ay avocat di défendre Adji Sarr. Loolu lu muy ndirool nag, su dee ñaari personne kese lañ wala ñaari nit ñoo xam ne ñaari sénégalais lambda, kon jarul foofu ñu fay tudd avocat de l'État.
Mais avocat yi tamit seen liggéey la ñuy def. Adji Sarr tamit citoyen la, am na droit tey am problème. Maître El Hadji Diouf ñëpp la fi nekkal, nekkalu fi parti politique rek, nekkalu fi état yi rek. Ku nekk da koy jël mu di ko plaider. Yaa ngi dégg tey, yaa ngi koy dégg ci problème mu Bougane Gueye.
Parce que Bougane dafa dem ba dafa mujjee féete woo ci ñoom.
Non, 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 non.
Ah mais attends, dinañ ci ñëw ci loolu incha Allah, di nga comprendre.
Waaw, mais dama lay wax daal ne la loolu lépp daal ay kii la rek, ay wax la rek. Waaw, bëgg a taqal daal nguur gi fi nekkoon, bëgg a taqal président Macky Sall, mais ça n'a rien à voir, parce que boo xoolee Maître El Hadji Diouf avocat du peuple la. Ku ko bëgg nga bokk Pastef, nga bokk fi, nga bokk fee, boo ko woowee tey am problème, am nga droit mu ñëw, am na droit plaider la. Man noonu laa ko gisee. Mais affaire boobu moom, xam nga rek ñu tourner page bi jàll na, waaye daal man moom noonu loolu moo ci sama gis-gis.
Voilà, loolu mooy sa gis-gis, dama la koy nangul. Ba léegi rek ñu continuer li nga xam ne mooy mbir mi li gis nañ ba Macky Sall génnee bañ ba mu ñàkkee li nga xam ne moom mooy nguur gi. Loolu tamit créé na fi ab mbir, parce que gis nañ ne Amadou Ba mi mu tegoon, yéen tamit moom ngeen doon jàppale. Amadou Ba ngeen doon jàppale puisque le président moo, l'ancien président moo fi tegoon. Mais ñu gis ni après APR dem ba benn moment mel lu xaajaloo. Kii amee boor bi Macky Sall, kii amee booru Amadou Ba. Dem ba daal nekkatoo leen benn, on peut dire.
Waa, loolu moom ay wax la rek, yéen moom yàgg ngeen di wax loolu.
Non.
Non, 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 yooyu ay kii la rek yoo xam ne dañ koy créer. Ñun président Macky Sall keroog bi mu xoolee ne Amadou Ba laa tabbu, dama bëgg ngeen soutenir ko, jàppale ko. Ñu bari dañoo dem jàppale ji Amadou Ba. Man mii di wax ak yow, ànd na ak Amadou Ba wër Sénégal ba mu daj, couvrir campagne am yépp. Te ñeneen ñi tamit taxawaay boobu lan amoon. Yeneen yi nag moom du ñàkk ay wax yi rek, mais tamit comme ni ngeen ko yaakaar ne ñii dañoo contre Amadou Ba wala
Ah mais si parce que am na ay pro Amadou Ba ak pro Macky, am na ñoo xam ne taxaw nañ temm ne duñ ko jàppale woon.
Mais après Président Macky Sall bi mu demee waxtaanaat ak njaboot gi, ñi ngeen doon cité sax naan ay dañoo bañ a ñëpp ñoo mujj àndaat ci terrain bi. Ñin doon wax ne ñooy contre Amadou Ba, boo xoolee tey ñooñu bi ñi ànd ak Amadou Ba dëgg, ñooñu ñu doon wax ne dañooy contre tey, ma cité la ci ay classe Thérèse Faye.
Thérèse Faye. Waaye Abdoulaye Daouda Diallo.
Bëri na ci ñooñu tey Ñoom ñoo gañe tey ci présidentielle bi, ñoom ñoo gañe tey seeni gox. Pourtant bi ñu àndee ak Amadou Ba kenn perte fa de, ñoom ñëpp dañoo gañe.
Ah bon?
Waaw, bien sûr, gëstuwaatal waaw. Waaw, dama lay wax ne la loolu ay wax la woon rek. Du ñàkk nag parfois ñii dañuy bëgg, ñii di bañ. Mën nga jël ndogal, ñii ne ànd nañ ci, ñii ne ànduñ ci, mais ñi ëpp moom vraiment wax dëgg Yàlla dañoo ànd ci ndogalu président Macky Sall.
Élection présidentielle yi moo wax dëgg fa neex Yàlla dañ leen dóora dóora dóor ba, parce que 54 % ak 34 % laa moom moo tax boo ne ma ñoom ñoo gañe fële daf may xaw a jaaxal lool lool lool. Mais aussi ñu avancé un peu ba léegi ci élection yi nag, gis nañ ne wala itam ñu génn un peu, Amadou Ba ak Macky Sall jamono ji tàqali ko moom am na. Te yéen bokkoon ngeen ci ñu doon jàppale Amadou Ba présidentielle, puisque Macky moo ko demandé. Mais ñu ñëw ba tey, Amadou Ba ak Macky jaaratuwuñ taal. Ba léegi bu Amadou Ba wootee da nga koy dem couvrir wala?
Xam nga danga ma wax sànq ci affaire élection yi, nga ne ma force ma ñëwaat foofu, nga ne gañe nañ ñu. Boo déggee ma wax la, dama ne la ñooñu, xam nga ñoom gañewul Sénégal ba mu daj. Dëgg la nag ñoo gañe, mais am na gox yoo xam ne bennoo bi moo fa gañe.
Waaw, am na loolu dama leen koy nangul, dama leen koy nangul. Am na gox yoo xam ni Benno gañe na ko, mais daa bëriwul, voilà.
Waaw, léegi nga ne Amadou.
Amadou Ba ak Macky jaarootuñ taal.
Waaw, loolu moom yéen a koy wax rek, man gisuma loolu. Xam nga Non, xaaral rek, xam nga lan moo tax?
Ah mais tamit nag Kumba.
Parce que fii Amadou def fi dara lu bees, Amadou Ba def fi dara lu bees. Lii du guléet ci politique. Macky Sall fan la soqi ko? Du ci Ablaye Wade la nekkoon. Ba mu nekkee ci Ablaye Wade ba mënatut a nekk ak moom, dafa génn dem ber parti boppam. Mais Amadou tamit li mu def tamit Pour man dara nekk ci.
Mais est-ce que nii lañ ko war a defee?
Waaw.
Parce que gën ci ay élection te gisuñu fenn ñoom ñaar foo xam ne dañ ne Amadou Ba ak Macky ñu ngi déggante, wala Amadou Ba ak Macky am nañ benn rapprochement boo xam ne ginnaaw après élection yi la jékki-jékki ñu ne Amadou créé na benn parti boppam.
Waa, Amadou génn na, créé na parti boppam, man loolu laa ci xam. Mais nag xamaguma wax dëgg Yàlla exact, ndax Macky waxagul dara jëm ci Amadou, Amadou aussi waxagul dara. Am na nag droit, ñu ngi koy souhaiter bonne chance. Mais ñun moom ñu ngi des ci président Macky Sall, di continuer liggéey bi.
Ñeneen ak loyauté.
Waaw.
Puisque moom Macky ma nga bitim réew wala ma nga Maroc.
Waaw.
Voilà, nekk ci mbiru boppam, ñeen ngeen nekk fi ba léegi. Dafa mel ni que ni bul wala li mattoon waa PDS moo leen di bëgg a dal, parce que gis nañ ne Macky mi ngi fële, waaye teewul mu ngi diriger parti bi, alors que Karim Wade tamit noonu mu la doon def, te loolu arrangé wul yéen waa APR.
Mais pourquoi nga ne arrangé wuñu? Boo nee Karim Wade dëgg la, du benn, parce que Macky mi ngi foofu. Yaa ngi ko dégg keroog ñun siège national te senan fa di def réunion, da nga ko gis dafa taxaw wax ak ña fa nekkoon ñëpp.
Par téléphone.
Xam nga kooku Ñun waaw, par rapport xëy na.
Par téléphone.
Waaw, mais mi ngi wax ak nit ñi ci coalition bi aussi. Yaa ngi dégg ñu ne la moom mooy jiite liste bi. Kon xam nga moo Karim kon bokkuñu ci benn côté.
Non, mais Karim tamit WhatsApp bi la doon utiliser.
Waaw, mais kii moom mi ngi koy gën a fësal ñëpp.
Kii tamit WhatsApp bi lay utiliser.
Waaw, dëgg la, mais moom mi ngi koy gën a fësal di wane carrément moom ci li mu nekk umpatewul daal ak ay militants.
Benn lañ rek de.
Tout le temps fu ñu réunion mi ngi fësal, mi ngi woote foofu di xool affaire yi ni muy doxee, nan lay demee.
Mais est-ce que du acte de présence bi moom moo gënoon que par téléphone ñu naan Macky moo wax lii, Macky wax lee?
Waaw, mais acte de présence loolu lépp dina ñëw, ndax defe naa ne président Macky Sall bu jiitee ay liste normalement, ndax deful Sénégal loo xam ne tey war naa tax moom du ñëwaat Sénégal, warta ñëw fi. Ah, mais looy ree, lu ko teree war a mën a ñëw?
Yow gëm nga ne Macky dina ñëw Sénégal?
Mais lan moo war a teree président Macky Sall ñëw?
Ak li fi xew dernièrement.
Li fi xew moom mooy lan?
Ak li ñu Ak li ñu wax, parce que Macky leen rek nga ko mën a toppee muy haute trahison.
Macky Sall dafay rey nit. Haute trahison comme.
Ak chiffres yi nga xam ni Addu Ousmane Sonko wax na ko ci dette boo xam ne moom lañu annoncé alors que loolu amul. Kon yow jàpp nga ne Macky dina ñëwaat?
Yow Ndeya, xam nga yooyu lan la? Yow affaire yi sax tontul na boppam.
An affaire noonu?
Ma ne affaire yi Ousmane Sonko moom vraiment tontul na boppam.
Maanaam?
Génn na wax, gis nga bugaat ñoom génn nañ wax, Cheikh Yérim Seck chiffres yi gis nga génn nañ, ñoom ñëpp relâché nañ leen. Loo ma ne la loolu Macky Sall man gisuma lu koy teree ñëw Sénégal. Macky Sall defu fi dëli, waxu fi dëli, reyu fi nit, lu dul fekk Sénégal bu métti mu defar Sénégal ba mu egsi fii.
Ah bon?
Ngeen naan amul droit ñëwaat Sénégal, est-ce que dina ñëw Sénégal? Mais c'est du n'importe quoi. Lu tax Macky Sall
Mais démocratie bi ñu salfaañe nag.
Ban
Parce que Sénégal tolloon na benn jamono joo xam ni wax yombul woon.
Ah, Macky Sall kay wax yomb na. Tey jii da ngay xool tey ku mel ne Bougane Gueye Dany tey ak ku mel ne Ousmane Sonko mii tey nekk suñu premier ministre, ñaata yoon la tiire ci président Macky Sall?
Moo tax ñaata yoon lañ ko lañ dal ci kawam.
Non, dama lay wax rek, mais da doon wax ba wax lu ko neex te kenn mësu ko woolu.
Ah bon?
Buñ ko wooloo tamit du benn ñaar lay ne, mais li muy wax dafay ëpp te kenn du ko da doon tiire di wax lu ko neex.
Est-ce que nekkul ne mbooloo gi nekkoon, est-ce que nekkul ne mbooloo gi nekkoon ci ginnaaw moo leen tiitaloon?
Bougane Gueye mii Mbooloo? Non.
Ah mais bien sûr, parce que Ousmane Sonko ak ñeneen ñi bokkuñu.
Non, non, non.
Boo ko woowee y a quelque chose am na
Xam nga tax mbooloo tiitalu? Keroog bis bi ko état soxlaa te bëgg koo woo, da koo woo te bal jugut, paaka jugut, jàppuñu ko fi, tëjuñu ko fi, barakatewuñ ko këram. Lan nga gis nit ñi def? Dañoo toog. Mais da doon wax, gis nga nguur munoo nekk ci réew ngay jiite, force ngay encaisser. Macky Sall amul lu mu déggul, Ablaye Wade amul lu mu déggul. Bougane Gueye mii tey ñu jàpp, ñoom la àndaloon, tous les noms traité na ko.
Bougane bàyyi nañ ko.
Waaw, moom mi ñu jàppante tey lañ ko bàyyi. Tous les noms dem na bay topp président Macky Sall, muy dem ay tournée, mu yor otoom nan day def tibbu tànk. Bu Macky Sall génnee tey wax, ngoon Bougane génn wax, mais da koo bàyyi nekk ci liggéeyam.
Est-ce que du Bougane daf ko soxalul woon? Parce que boo xoolee Macky, il faut que nga nekk benn gros poisson, nañu ma jégal ci kàddu gi, pour mu mën laa téye.
Xam nga ndeyaa, yooyu yëpp ay wax la. Xam nga man parfois bu damay faral di dégg ñu ne waaw Macky si, man dama lay laaj ndeyaa, est-ce que man dama suivre président Macky Sall depuis Ousmane Sonko génnee ci langue politique bi, mu ne dafa bokk ci politique? Man mosuma gis président Macky Sall fu mu tuddee turu Ousmane Sonko. Benn yoon laa ko gis, suma juumul, wala ñaari yoon. Ne ma mooy lan?
Mooy kan?
Mooy keroog bi nga xam ne corona ñëw na te mu invité woon ko ci palais ba. Beneen bi mooy bi ñu demee ci campagne 2019 bi. Militant yooyu amoon soog ci la tudd Ousmane Sonko, ma dégg ko man mu koy jaale. Moom musul am soxla ci Ousmane Sonko. Moom naka jekk dafa nekkoon ci liggéeyam di liggéey.
Kon lan moo waraloon Ousmane Sonko li nga xam ne mi ngi ko doon dund ci wàllum répression ak barricade bi nga wax noonu? Loolu ministre buñ bu ko ab ministre defee tamit, su ko Macky Sall validé wul woon, kon du antu.
Mais
Maanaam lépp luy xew, su ko Macky validé wul woon ci en quelque sorte du antu.
Yooyu ay wax la rek. Du ñu ngi nii ñoom tey di def lan xëy di wax nee nan kii bi moom mooy liggéey liggéeyam. Ah mais du Macky Sall moom maa def leen du ñoom nee neen justice moom mooy def li mu war a def, moom mooy def liggéeyam, mais justice moom moo doon def liggéeyam rek.
Mais nemmeeku ne changement am na.
Changement? Changement comme nan?
Maanaam ci wàllum justice bi nga xam ne tudd nga ko léegi.
Waa, changement bi ma fi gis de mooy xanaa dafa yokk comme li ñu doon bañal président Macky Sall rek. Jaabante bi moom bari na. Waaw, convocation yi tey la Waalo gën a aay, ku wax ñu tëj, te ñoom loolu lañ doon bañal président Macky Sall, ndax ay jamono dañ doon wax ñu ne ku opposé Macky tëj, ku bind Macky tëj, ku posté Macky tëj. Tey ci tànk yooyu la nekk. Ah, kon gisuma fi benn changement.
Est-ce que nekkul ñu tëj ñëpp daa am lu ñu def?
Def, xoolal rek bu baax, dangay xool rek bu baax ba xam ñun tëj ñëpp. Gis nga ñun bañuñu tey ñi nga xam ne Yàlla defoon na leen ci gouvernement bi, ñu dénk leen ñuy liggéey, muy ci sunu alal, ñuy gérer ay milliards. Kenn bañul ñu woo leen, laaj leen ne leen lii ngeen ñu leen dénkoon, fan ngeen ko def ak fan ngeen ko jaarale. Mais lépp looy def rek nañ ko def ci yoon, kenn bañu ko. Mais tey boo xëyee suba rek zibile ay nit ñoo xam ne presque, xam nga dañ naan seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel. Tey da ngay xool comme genre lat bi. Gannaaw moom Yàlla def na ne ñëwoon na keroog kii bi passé, élection yi passé, yaa ngi gis ni nii ngi génneewaat vidéo yi. Waxoon na ko ne ko bu leen ko fal parce que 2024 dañuy nekk président, dañ koy tëj. Xam nga comme genre yooyu dafa doy waar yow tamit nag ndeyaa.
Non mais attends, mais xam nga man dafa am leen loo xam ne man comprendre ko, parce que da ngeen a bëgg a jël lépp def ko mbirum politique, alors que non, parce que boo xoolee reddition des comptes, mbirum Lat dafa am kenn, Mouhamed Dieng moo ko porté plainte. Voilà, kon loolu yoonu régime bi fi nekk yoonam nekku ci. Juboo nañ ci loolu. Ak ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi leen di woolu, ñi ngi leen di woo. Que ça soit Cheikh Yérim, dafa àddu ci loo xam ne nee nañ dafa diffam, dafa wax loo xam ne lu dëgg la. Bougane Gueye Dany aussi ndiki noonu. Ak keneen ak keneen ku nekk buñ la woowee, c'est parce que am na loo def. Kon buñ jëlee mbir yi di ko yóbbu ci mbirum politique, là aussi y a problème.
Mais ndeyaa, xam nga tey ñoom ñi nekk fi tey, xam nga looy bañ ñu def la ko rek, bu ko def sa nawle. Ñoom dañ doon def fii, képp kuñ fi mus a convoqué ñu ne politique moom moo tax ñu politiser ko. Ñin fi doon woo ci ñoom ñëpp, da nga doon gis ñu ne politique moo tax Macky Sall li mu def tegu ko fenn, dafa bëgg a xeex fii, dafa bëgg a xeex ke. Gannaaw ñoom ñin doon woo ñëpp dañ ko doon politiser, ñun tamit képp ku ñu woo rek loolu la ñuy wax, politique la rek, yëpp politique la rek.
Mais ci loolu ngeen ko war a wékk.
Te ah bien sûr, est justice da doon def liggéeyam. Bu wooloo nit tey, nit wax dara, ñu ne ko politique la, duñ jéem a saytu lu ciy dëgg ak lu ci du dëgg, mais contre état bi fi
Mais est-ce que nekkul ne aussi ñi nga xam ne doon nañ leen dénk ci wàllum justice, te ñu bokkoon ci parti politique, Ismaïla Madior Fall, ku ne xam ne ci Macky la daal di nekk, alors que ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk jamono ci Ousmane Diagne mi yor justice bi, munoon na ci benn parti la bokk, du sax politique, du sax politicien, autant pour moi.
Man daal ndeyaa, bëgguma ku ma jël si man influenceur président Macky Sall bi, affaire justice daal teg ko nee rek. En tout cas daal xam naa ne liñ doon bañ rek moom laa commencé gisaat fii Sénégal. Gisuma fi benn changement loo xam ne yow da ngaa toogoon yuuxu aduna bi, diaboliser président bi fi nekkoon ñépp, nga ne injustice, injustice, injustice. Tey loolu laa gis rek, moom la ñuy commencé dundaat Sénégal kese, loolu laa fi gis.
Loolu nga gis. Te loolu nga yaakaar.
Moo am tamit.
Voilà, di jaajëfal ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel jamono ji. Tey nag Coumba Koki nekk influenceuse Macky la ñu daal di dalal suñu plateau. Voilà, ñu continuer ba léegi ci li nga xam ne mooy waxtaan bi. Ginnaaw ba fi ñuy toogee le président Diomaye ak Ousmane Sonko, lan nga gis ci réew mi?
Dara.
Coppite wala?
Gisuma fi dara. Réew mu gën a metti.
Non, da ngay wax na en tant que sénégalaise, pas en tant qu'influenceuse Macky.
Non, gis naa fi Nag wax dëgg Yàlla, su ma nee gisuma fi soppite tamit.
Voilà.
Waxuma dëgg. Lenn de moom gis naa ko fi moom, loo xam ne Mën naa fee teg sama bët moom.
Mooy lan?
Loo xam ne tamit sénégalais yu bari teg nañ ci seen bët. Moom mooy lenn.
Mooy lan?
Xanaa convocation yu bari ak tëj yu bari moom gis naa ko. Loolu rek laa fi gis. À part loolu moom gisaatuma fi leneen loo xam ne soppiku na fi. Ndeya, ñii dañ leen a fal. Sénégalais yi di xaar ci ñoom ñu liggéey réew mi, ñuy xaar ci ñoom lu bari. Amoon ci ñoom yaakaar. Tey booy xool tey, gis nga vote bi ñu leen voter, Raar na ci président de la République ñëw rek génn ni premier tour. Yombul. Kon sénégalais dañoo am ci ñoom yaakaar. Jël jeunesse beeg ñoom ñëpp yaakaar ñëw fal leen. Pour man li gën a priorité mooy ñu nekk ci soxla askan bi.
Ah, nekkuñ ci jamono ji.
Ban soxla askan lan ne? Ana dund bi nga xam ne wàññi woon nañ ko fi ndeyaa? Dund gi tey la gën a seer.
Ah bon?
Ah, yaa ngi dégg fan yi ñu ne la courant yaxanal baa ngi nii, mënatoo dugal. Ay problème yi nekk Sénégal mi ngi bari. Tey boo demee tey café Touba tey boo xam ne 100 francs la doon jar ndeyaa, nga dem bu ko jënde 250.
Ah bon?
250 lay jar. Kaasu café Touba lu muy jar léegi? Bu njëkk 10 dërëm la doon jar, te léegi mi ngi jar 100 francs. Pour man sénégalais yi dañoo teg ci.
Kon da ngay fekk ji Bougane ci nenu baxal bi.
Ah, Bougane pourtant li mu wax dëgg la, te yow mii parfois nga xëy ndékki. Léeg-léeg nga jënd sa ndambe bëgg cee def benn nen.
Non, nenu baxal nag 125 lay jar.
Nenu baxal 150 lay jar. Waaw, dama lay wax daal ndeyaa, ma ne la man kon man gisaguma changement, ndax tey am na ñoo xam ne yaakaaroon ne tey bu ñu falee Ousmane Sonko suba dund gi ñu fi doon jooy, problème mu location.
Mais est-ce que 7 mois aussi, Kumba, loolu yëpp mën nañ ko fi coppite? Bien vrai que ne ñoom ñi ngi jéem. Ñi ngi jéem, mais est-ce que 7 mois aussi li nga lim yëpp mën nañ ko def?
Waaw, xam nga ndeyaa, Wolof Njaay day faral di wax ne cin bu naree neex bu baxee dafay xeeñ. Président Macky Sall ndeyaa, 2012 dëkk bi ak a taroon te metti. Du 18 jours la fi def, 18 fan, commencé wane résultat.
Waaye yi mujj yi tamit metti woon na ci ñun de.
Kañ la?
Yi mujj yi metti woon na ci ñun.
Mais xaaral, parce que xam nga lu tax c'est normal. Président Macky Sall 2012 ba 2019 déggoo ñu ne la almet yokku na ci réew mi. 7 ans yëpp dara yokkuwul.
Mais 2019 jàpp 2024.
Mais xam nga lu ko waral?
Problème am na. Lan moo ko waral?
Xam nga problème bi la.
Mais 2019 dara xewul woon.
Non, mais déglu ma rek, man maa ngi ñëw.
Ñëwal.
Mais 7 ans yi yëpp dara kenn yokkul dara. Bi mu wàññee prix foofu rek la yem ba 7 ans. Mais bi ñu ñëwee ba génn 2019, ah, guerre bi ci Ukraine ñëw.
Léegi? Non, non. Non, waa.
Ak kii ñëw, ah, nu mu tudd ci coronavirus fii la affaire yi commencé nag. Mais jàmbaar la, 7 ans nga ñëw gérer ko réew dara yokkuwul. Ah, ba nga dugg nag sa deuxième mandat ba ci digg ba, ah, te fekk na sax du ci yow nag, corona baa ñëw, guerre Ukraine bi ñëw.
Mais 12 ans, 12 ans yi nga xam ne nekk ngeen ko fi, wax dëgg fa neex Yàlla, askan wi sonn nañ lool. Corona bi ñëw ngeen doggali ñu, parce que corona bi li ngeen ñu wax l'heure est grave, alors que l'heure est grave boobu li yéen a ngi nëbb askan wi ne leen toog leen seen kër, alors que am na ñoo xam ne ci suuf ñu ngi doon récupérer ay 50 millions jàpp 100 millions. Loolu tamit mbir la, metti woon na, askan wi dund lu metti. Ngeen dem ba ci biir ci dugal yoo xam ne dem na beneen sens sax boo xam ni am dem nit ñi gëmatuñ ne corona bi est-ce que existe na, est-ce que nekkul ne loo xam ne dañ koo laloon suñu kaw dong.
Ndeyaa, Loolu moom existé na, corona moom lu amoon la.
Ñenn ñi di ko wax.
Loolu moom seeni wax la rek, yéen a koy wax. Mais ndeyaa, xam nga ne dëkk bu sonn, dëkk bu metti, yow tey boo wàccoon tey sa kii bi tey boo ko jëloon tey def micro trottoir, da nga xam tey Sénégal ndax bi fi Macky Sall nekkee ak léegi ndax yem na.
Ñun ñan?
Da nga gis coono gi nga xam ne sénégalais yi ñu ngi koy dund, métit gi nga xam ne sénégalais yi ñu ngi koy dund. Wàccal rek laajte ci waa mbedd mi, nga xool, def reportage ci mbedd mi, laaj leen. Xam nga lan loo fi nekk? Dañ naan ku njëkk a yuuxu da ngaa ragal. Mais Sénégal dafa metti tar. Da ngay gis ñoo xam ne dañ naan la ñun bu tey doon démb li fi nekkoon sax ñu bàyyi ko fi.
Ah bon?
Yow xam nga ne fii dara doxul ndeyaa.
Bàyyi Bàyyi fi Macky Sall.
Moo mais moo gën bien sûr. Yow lii ñuy jànkonte, est-ce que jànkonte loon nan ko?
Ah yii.
Non, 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 Ndeya.
Macky bi moom metti woon na nag, Kumba, metti woon na trop sax.
Ban metti? Metti bu demee nag?
Xanaa yéen a ko yëgul woon, yéen ñi àndoon ak moom.
Non, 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 non.
Mais ñun askanu Sénégal wax dëgg yëgoon nañ ko.
Xam nga lu tax mettiwul woon? Tey kër goo xam ne tey ma ñëwaat ci café gi ba tey rek, boo doon segg sax sa café 100 francs tey nga ko doon segg di ci naan, tey ñu tegal la ci 150, ban moo gën a metti? Ak yeneen ak yeneen, ban moo gën a metti? Tey la affaire yi gën a tar, te gis nga yokk boo xam ne chaque jour que jëfee ñi ngi yokk. Man dama ne man ñoom seen wàññi ba nga xamee ne da ngay wàññi ba pare te doo ci teg ay contrôle, kon na fa tax lan lay jariñ? Ñi ngi wàññi ba pare te boutique yaa ngi def lu leen neex.
Loolu moom yàgg Loolu moom yàgg nañ ko fee gis moom.
Waaw, kilo soble ay 1000 francs.
Suivi moom wax dëgg fa neex Yàlla, suñu état yi amuñu ko, muy ñii ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon.
Ah, mais ñee moom def nañ seen kéemtalaay kàttan.
Non, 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 Non.
Mais bii moom dafa ëpp. Bii chaque jour que jëfee boutique yi yokk, chaque jour que jëfee ñu ne la lii yokku na, lii yokku na.
Suivi moom amuñu ko.
Est-ce que amul il est temps tamit ñu wàccee gars yi, ñu xool ñii li ñuy def lan la? Parce que affaire yi metti na. Munoo chaque jour bitig bi boo ñëwee tey jënd fii dara, suba semaine bi boo ñëwaatee ñu ne la yokku nan ko. Mais loolu tamit jar na ñoom ñu wàcc terrain bi xool.
Mais Ousmane Sonko dafa ñëw mu ne Dañoo jox réew moo xam ne réew mu yàqu la, réew moo xam ne mën naa ne bu ñu ko xayma wala bu ñuy wax neen dañ naan màgget la boo xam ne foo laal yaram bi dafay metti. Réew moomu noonu ngeen dénk ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk jamono ci nii, ndax parce que ku ne xam ne ne koppar gi ngeen xam ne ñi ngi ko doon génnee dugal ko, wala koppar goo nga xam ne dañ koy génnee sans pour autant ñu justifier li fii lañ ko dugal, ak mbir yoo xam ne am na sax ñoo xam ne du yàgg dara dinañ dem wuy ji, dinañ leen wóolu pour ñu leeral askan wi.
Gis nga ndeyaa, yooyu yëpp ay prétexte la. Bi mu ko waxee, sénégalais yi ko war a tontu tontu nañ, génn wax nañ ko ba ci FMI. Barki Dembo Njaay wax na ci. Xam nga lan la? Na defar Sénégal, moom la ñuy xaar ci moom. Yi ay prétexte la. Ndeyaa, bul fàtte ne Dama ne la ndeyaa, bul fàtte ne Dama ne la bul fàtte ne président Macky Sall keroog bi mu fiy jógee bàyyil na leen fi 7000 milliards yu teg 3.
Defar Sénégal ba doo gëstu. Ba doo gëstu ñu lekk xaalis bi.
Waaw, 7000 milliards yu teg 3. Ma rappelé waat la ne la Ablaye Wade Moom la leen bàyyi.
Moom la fi bàyyi.
Wax ko Sénégal gépp xam ko, adduna bi yépp xam ko. Ba pare ma wax la ne la ndeyaa, Ablaye Wade bi muy jóge fii 2012, mi ngi def benn meeting ci Le Boubacar. Lan la waxoon? Weer dina dee te du ngeen am salarié yi duñ fayeeku.
Lan la waxoon?
Bu neexoon président Macky Sall ba mu nekkee ci bopp réew mi day lay loolu ne fii fekkuma fi dara, ndax Ablaye Wade wax na fii dara nekkul ci kees gi. Dafa jéem a dem kërti kërti ñëw liggéey, uti xaalis defar ko ci réew mi, ñëw liggéey. Ousmane Sonko, ñun loolu la ñuy xaar ci moom.
Waaw, mais ñi rupture la ñu woote, maanaam li fi am dëgg dañ koy wax ak transparence, li fi am dañ koy wax. Est-ce que du looloo tax tamit ñu àddu ne réew mi lañ ñu jox?
Waa léegi lan moo waral arrestation yu bari? Lan moo waral? Bu doon loolu la nekkee koy kon Sénégal yëpp dañ naan ah yow kon li nga wax moom mooy dëgg. Mais tey boo xoolee tey ñu bëri tey bi mu waxee loolu ba tey ci la coow li départ. Ñu waxante dëgg ndeyaa, bi mu waxee ne fekk ñu fi dara, def na nii ak nii, indi ay chiffres am, xam nga loolu moo waral coow li nekk fan yi ci réew mi. Lan moo ko indi lu dul loolu?
Parce que premier ministre bu waxee te mu représenté état.
Waaw.
Su xasee ba wax ne lii la, dañuy toog xaar ñi nga xam ne ñoom ñoo war a indi leeral. Mais yow nga toog fii ne chiffres yi amul ak li ni mel sans pour autant nga yor ay preuves, loolu tamit dañ la war a woo quand même.
Ndeya, président de la République Macky Sall da doon xëy fi nga xam ne mooy président tous les Sénégalais, wax waxam ñëw teg.
Coumba.
Moom mi Ousmane Sonko ak i ditam ñëw dindi ko, lalli ko ba mu set, teg ci leneen.
Ku teggi mu jàpp la, loolu la fi nekkee woon.
Jàpp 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 fi kenn ku teggi mu jàpp la. Président Macky Sall dafa
Ah mais Coumba, man ak yow ñoo bokk réew mi te xanaa mais wala yow bokkuñu Sénégal bi nga xam ne ci la ñu nekk, parce que jamonoy Macky am da ngay génn sax ba ci ñun ñii nga xam ne ñun ñooy waxkat yi, da ngay génn sax ñu naan la waxeel nii, bul waxee nii, parce que kii boo waxee dalay jàpp. Loolu lañ fi nemmeeku woon. Kon tey suñu demee tey ba nit ñi am liberté di wax li nga xam ne moom mooy seen xalaat, mais nag di xam bu baax li nga xam ne dañ koy wax laa, mën naa ne rupture bi aussi am na ci wàll.
Rupture wuyu ma, dama ne man mii tey nii rek bi may ñëw sa émission bii, dañ ne ma bi ma ko publier, dañ ne ma boo demee na nga xam li ngay wax ak parce que nit ñi ñu ngi leen di jàpp, buñ paree ci influenceurs yi leen jëm, dañ leen di tëj. Mais mi ngi noonu comme ça rek, loolu la. Parce que liñ gis fan yi nii, booy dem sax ñu lay invité sax yow dootoo ñeme, parce que nit ñi dañ naan la moytu la. Gis nga fan yi loolu xam nga sénégalais ñu ngi ko commencé def.
Bul bi daa mujjee tourné kon.
Waaw, léegi kon
parce que yéen lii ngeen doon dundloo ñenn ñi nga xam
ne xam nga lu tax bokkul? Tey bu doon ñun dañ ko doon dundloo ci li ngeen wax, mais ñoom waruñu woon tamit. Ñoom loolu lañ fi doon xeex, n'est-ce pas? Démb ndeya lan lañ fi doon wax? Macky Sall ku wax mu tëj, kenn du wax xalaatam, démocrate, injustice. Mais léegi tey ñoom loolu lañ fi xeex ba li ëpp ci sénégalais ànd ak ñoom teg leen fi, ñoom ñu commencé waat di dundaat loolu. Ñoom loolu waruñu ko woon a nangu.
Mais Ousmane Sonko dafa xamle woon que ni terewuñ kenn mu wax, waaye ku nekk booy wax na nga wax loo xam ne buñ la wooloo di nga indi ay preuve.
Waa ñi mu woolu.
Maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo wax ci wàllu chiffre bi.
Waaw.
Bu dee li ñuy wax wóor na leen ba ñu indi ay preuve, amaana kon du yegg si fii.
Waa xëy na kon est-ce que ñoom joxe wuñu ay preuve? Parce que dégg naa leen bàyyi na man affaire chiffre moom xaw ma ci dara, man jànguma.
Voilà.
Mais en tout cas daal xam naa ne gannaaw ñoom tey dem nan jàkkaarloo nag procureur, defe naa du tribunal. Bàyyi nañ leen ñun ñibbi. Ah, est-ce que amul lu ñu teg ci loxo? Xaw ma.
Voilà, merci beaucoup Coumba, di la jaajëfal bu baax a baax. Mbégte la woon doon dalal suñu plateau. Ma lay jaajëfal.
Waa Ndeya, man tamit vraiment kontaan naa trop. Kontaan naa trop ci invitation bi. Di rafetlu macha Allah waxtaan bi. Di sant ñëpp nag ñi nga xam ne vraiment ñi ngi may topp ci TikTok bi, ñi tamit ñi ngi may topp ci groupe WhatsApp yi, ak sama yenn xaritu influenceuse yi nga xam ne ñi ngi ànd, ku mel ne ay ñoom la Tigresse, Di kontaan ci ñëpp nag, di nuyu ñëpp, di rafetlu macha Allah émission bi.
Voilà, merci beaucoup, di la jaajëfal bu baax a baax Coumba, di jaajëfal aussi Sëñ Fallou Goumbala mi nekk ci régie bi ak toute l'équipe de Solution TV. Di leen joxaat di daje ndik ëllëg ak jàmm ak yeneen i programme.